Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mboole mbokk yi nekk ci groupe bu Arrahma, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ca nuyoo ba kilifay groupe bi yépp. Ndiki noonu it di nuyu it fépp fu nit mën a nekk foo xam ne dana suñ waxtaan wi dana agsi ci moom. Bii mooy ñaareelu waxtaan ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel leeral kuréel bii nga xam ne ñoom ñoo ne dañuy weddi sunna, dañuy weddi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom daal dañ ne ci alquran rek la ñuy yem, bu leen kenn waxati waxi xadiis. Waxtaan wi ci waxtaan wu njëkk wi mooy wiñ defoon keroog, leeraloon nañ kuréel boobu fan lañ tàmbalee sosoo, leeraloon nañ mustashriqoon yi nga xam ne ñoom wax yu mel nii lañ doon wax ci seeni téere, te ca ka ca gën a doy waar tudd Saxt. Leeraloon nañ kuréel googu fam sosoo ca Inde, ña ko fa sos ak fa na mbir may soqi ko di gën a law foofee ca Inde. Foofu lañ tolloon ci waxtaan wii passé. Tey ñu continuer ba tey ci histoire kuréel bi. Loolu lu am solo la, parce que ab kuréel boo ko dee jàngat, boo tëbee rek ñëw ci seeni pas-pas naan ñoom kat lii lañ gëm, lii lañ gëm, lii lañ gëm, waaye jàngatoo seeni jaar-jaar, amaana yu bari yoo xam ne bu fekkoon ne jàngat nga seeni jaar-jaar du la jaaxal. Tey ñu bari ñi koy woote dañuy lëndëmal ci xeli nit ñi, mel ne ab xalaat la bu bees boo xam ne ñoom ñoo ko xam wala ñoo ko créé wala ci ñoom Yàllaa leen ko wan. Da nga ci gis koo xam ne noonu lay waxee ne moom Yàllaa ma wan affaire bi, Yàllaa ma ko wan. Fekk déedéet, li muy wax lépp ay nit ñoo ko ci jiitu ba wax ko ba bind ko, muy dem di liir lañ bind, ñëwaat di répété waat. Nga xam ne boo ko dee déglu di liir téere yooya da ngay ree ba sonn. Maanaam léeg-léeg da nga naan kii moom day liir di firi la ñee di wax, araf du ko ci dindi. Waaye nag day wax ne ci biir wax ji ne lii Yàllaa ma ko leeral, bi ma ko Yàlla leeralee. Kooku day fenal borom bi tabaraka wa taala. Kon buñ jàngatee kuréel bi, fan la sosoo, fan la jaar, histoire am, ba xam nu mu tàbbi ci réew mi, loolu rek doy na sëkk ci ku am xel nga xam kuréel bi kuréel bu baax la wala bu bon la. Looloo tax yii ñuy def nii duñ ci yàkkam ci dara, dañ ciy jël suñ temps. Biñ leeralee kon ci dars bi passé ñi nga xam ne ñoo yore woon xalaat boobu ci Inde ak seeni mbir, tey nag ñu ñëw nag ci ñu yore xalaat boobu après ca Égypte. Xalaat bi law na ba agsi nag ci Égypte. Égypte moomu foofa la xalaat bii nag tàmbali nag di gën a amee doole nag ci ay doomi aadama yoo xam ne feeñ nañ foofa di ko woote woo ba dem sax ba siiw ci lool.
Ba nga xam ne jamono jii bu ñuy wax kuréel bii, ña ko jiite tey ci ñooñu lay doon. Égypte ci lu xaw a teel, léeg-léeg ñu gis benn waay jékki-jékki ñëw di wax wax yoo xam ne xaw naa jege gii. Waaye yooyu ay benn benn lañu woon rek yoo xam ne daanaka dañuy tëll rek tuuti daal di effacé wu waat, duñ am ak siiwte lool. Waaye nag mu jékki-jékki daa di am nag ku fa tëll koo xam ne nag moom moo jiite nag xalaat ba àggale ko foo xam ne moom raw na fa ña ko masoon a jiitu ñépp, muy waa ji ñuy tuddee Ahmad Subhi Mansour. Moom mi ngi juddu 1949 ca Égypte. Ci Azhar la jànge, mi ngi am BFEM 1964, daa di continuer ci Azhar ba am fa bac 1969, daa di continuer ci Azhar ba am fa licence ci taarix, mooy affaire histoire, 1973, daa di continuer encore ba am magistère ci taarixul islam 1975, daa di continuer ba am doctorat encore ci affaire taarix ak xadaara, daa di nag tàmbali nag di jàngale. Mi ngi am doctorat bu ci 1981, daa di tàmbalee jàngale ci Azhar moomu, doonte tàmbale naa jàngale sax avant muy am doctorat bi, ndax 1973 la tàmbalee jàngale ci Azhar. Waaye mu jékki-jékki tàmbali nag feeñal xalaatu ne moom day weddi sunna. Bi mu tàmbalee feeñal xalaat yooyu nag, mooy ne day weddi sunna, daal di ci tàmbali di taalif ak di ci bind. Ci la ko waa Azhar dàq. Mujj mu am ak problème borom xam-xam ya nekk foofa, ya nekk ca Égypte, ak sax nit ñi. Moom waa jooju muy Ahmad Subhi Mansour tase naag waaju ñuy tuddee Rachad Khalifa. Rachad Khalifa moom ma nga doon dund ca Amérique, waaye daa ñëwoon Égypte, mu tasee fa ak moom. Moom it ak égyptien la. Moom Rachad Khalifa mi ngi judd 1935, waaye dafa dem ngir jàngi Amérique. Ci alkimiya alxayawiya la jàng affaire kimia, dem ba am nationalité ca Amérique. Rachad Khalifa moomu nag mook Ahmad Subhi mii dañoo bokkoon pas-pas. Rachad Khalifa moom it dafa doon weddi sunna, dafa doon weddi sunna, ne nit ñi dañoo war a dellu rek ci Alquran kese te yam ci. Mu gis ne sunna dañ koo sos ngir yàq diini ji. Rachad Khalifa moomu nag Nga xam ne moom ca Amérique la doon dund, moom nekk fa. Moom Ahmad Subhi mii mas na mujj na ko fekk ji. Ahmad Subhi mujj na toxoo Égypte dem dëkk Amérique, comme na fa Rachad Subhi moomu dëkke. Rachad Subhi bi mu demee di woote ci pas-pas boobu, yëmu ca, daa dem ba mujj yàgg mu tàmbali nag alquran jooju mu ne moom dong lay gëm, mu am nag yum ci tàmbalee weddi. Daan ne ñaari aaya yii muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim, fa in tawallaw fa qul xasbiya allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mu ne dañ koo sos boole ko ci alquran, waaye bokku ci. Ay nit a ko sos ngir màggal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bokkul ci alquranul karim. Kon tàmbali naa weddi lenn ci ay aaye alquranul karim. Gis nga fen la tàmbalee weddi sunna. Bi mu weddee sunna ba pare nag ne léegi alquran kese, léegi nag alquran jooju it tàmbali na koo weddi nag, daal ci weddi ñaari aaya. Moom Rachad Subhi moomu daal ne dafay gëstu ci ijaazul Quran, daan ne dafa trouvé ne numéro 19 ci alquran, maanaam aaya bu ne rek dafay am relation ak numéro 19. Tàmbali di ca wax, di ca wax ba mujj yàgg mu woote woone moom ci boppam kat ndekete woote ab yonent la. Moom Rachad Subhi tàmbali di woote woo ak yonent. Ndax lan? Mu ne loolu da koo trouvé ci alquran ci numéro 19 am boobu. Ci numéro 19 am boobu ci la trouvé ne moom kat ndekete woote ab yonent la. Nam ko ci trouvé, histoire la boo xam ne buñ ko jëlee fi mën naa xaw a yàgg tuuti, maanaam day jël temps te su daa dañoo bëgg a jàll. Léegi daal woote woona ak yonent. Moom Rachad Subhi nee na ab yonent la. Moom Rachad Subhi moomu ña ngi ko rey 1990 foofee ci Amérique. Ay nit ñoo ñëw fekk ko fa rey ko, ndax kooku moom musiba la ci xeet wi. Kon moom dem na ba àgg ci woote woo ak yonent, woote woo ak yonent. Waaye nag nañ xam ne ni mu doon woote woo ak yonent mooy ne moom ab yonent la, waaye teewul maanaam même lim doon wax noonu bàyyiwu ko pour ne kaay leen gëm alquran kese kii ci nii, waaye moom ci boppam nag mu wax ne moom nag Yàlla ko yónni, parce que loolu nee na mi ngi ko trouvé ci ijaazul Quran ci 19 bi. Wax naa ne leen histoire bi ni mu ko ci trouvé, loolu dafay xaw a jël temps tuuti. Kon Ahmad Subhi mii noonu la amee woon ak relation Rachad Khalifa moom. Ahmad Subhi ba mu dawee dem Amérique, ci la nag tàmbali nag di bind ak doole, di taalif, daa di taxawal ab site ci internet, daa di koy tuddee Mawqiu Ahlil Quran, daa di ubbi foofa ab markaz boo xam ne moom la tudde al markazul aalami lil Quranil Karim. Sitam boobu nag nga xam ne moom la tuddee Mawqiu Ahlil Quran, ci boobu boo ci duggee da nga ko gis. Da ko ubbi ngir képp koo xam ne yaa ngi yor pas-pas boobu rek ñëwal. Mooy sart yañ teg ca bind fa mooy ne moom ku fay bind day fekk weddi na sunna, maanaam kuy tegtaloo ci sunna wala gëm ne lenn ci xadis manees na cee tegtaloo, kooka moom doo fa bind. Waaye daal ku weddi loola, bismillah, ñëwal bind, yaa xam nag. Ca la ñay gëm yooye ci àdduna bi yépp dajee ca site booba, nga xam ne ña fay bind ñu baree baree bari la, ñoom ñépp ku ci ne dañ la faa ubbil sa paas bopp, nga xam ne say maqaalaat fa nga koy bind. Waaye la ca doy waar mooy site ba boo dee xool ña fa nekk, Am na sax ñu dul ay jullit ñu baree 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 bare ñoo xam ne ña nga fa di bind, ak ñoo xam ne ñu doy waar lañ, même ay jullit lañ waaye ñu doy waar ci ay xalaat ña nga fa. Te la ñuy bind yépp, maanaam lu ca waay bind ñu bàyyi ko fa. Nga xam ne kon site la boo xam ne man nga ne nooni lislaam yi ñoo fa tasee ngir yàq lislaam. Am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne du ñuy jullit sax, du ñuy jullit, ba pare ñaa nga fa di bind. Site la kon bu doy waar. Comme neex mën ngaa dugg ci site bi léegi, boo bindee ci Google rek mawqi ahlil Quran da nga gis site bi, gis seen maqaalaat yi ak li ñuy wax nim ñànge. Mbir yu doy waar la ñuy wax, ndax ñoom rek ñoo fa tasee, ku ne loo bëgg a wax rek mën nga koo wax. Ñoom daal lenn rek mooy seen charte, mooy moom bu fa kenn tuddi xadis, xadis moom dañ koy weddi. Moom Ahmad Subhi Mansour mii nag moo ci ëpp ay maqaalaat moom, te moo ci gën a ñaaw làmmiñ ci moom la muy wax kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo dégg. Danañ ci ñëw ca kanam lenn ci ay waxam bañ xam ñooñu yan xalaat lañ yor, parce que xam yan xalaat lañ yor lool rek dana tax ñu xam ñii ñan lañ. Waaye Ahmad Subhi Mansour moomu yemul ci sitam boobu noonu, waaye day dem sax ci yeneen site ñoo xam ne moom gëmuñu diine sax encore di bokk ca ña fay bind foofa, comme masalan shabakatu la diiniya la diiniyiin al arab, foofu ma nga fay bind. Ndiki noonu shabakatul aqbaat al ahrar ma nga fay bind. Kon loolu moo lay wan ne kooku moog ñële am nañ relation. Maam ñooñu nga xam ne gëmuñu diine, nga mën a ñëw ñu boole la yow ci ñiy bind ci seenub site di teg, loolu am na lu muy tekki, am na lu muy tekki. Moo di ne kii baadu ku ñu dugal la rek ci xeetu lislaam ngir mu yàq ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci koo xam ne dafay noonoog lislaam ba pare di feeñal lislaam. Léegi nag ginnaaw biñ xamee kon ñooñu muy ahlul quran googu, ñooñu tuddi seen bopp, seen site boobu ahlul quran te nekk ca Amérique, moom moomu ko sos nekk ca Amérique, ak nag ñi nga xam ne nag ñooy yor xalaat bi te nekk ci ay réew yu bari, waaye nag ñu bari ña nekk ci site ba bari na fa ñoo xam ne Amérique googu lañ nekk. Xalaat boobu nag muy foofu noonu, bi ma defee samay gëstu, def samay gëstu, defaat samay gëstu, ñooñee nekk Amérique te yor xalaat booba, am na ca ñoom ñoo xam ne moom am nañ relation ak ñi nekk Sénégal. Loola nag duma ci dugg ci ay détails parce que du lu ma mën a wax ci kaw, waaye am nañ ca ay relation yoo ak ñi nekk Sénégal. Te xalaat boobu amul woon Sénégal bu njëkk, te ñii ko yor tey Sénégal ci kanam, ci ginnaaw tuuti ci at yoruñ ko woon, maanaam ñu ñu xamoon lañu woon ci terrain bi, yoruñ woon xalaat boobu, xamakuñ ko woon, ci yeneen lañ daan woote. Dañoo jékki-jékki rek yor ko. Loolu nag fu mu amee mooy nit ki dafa am ku muy jokkool, koo xam ne moom moo koy jox ay xalaat wala fu muy jële. Ñooñee kon ak jokkoo moom am na ak seen digganteeg ñii ci lu leer naññi. Ñoom ñooñee am na ci ñoo xam ne ñu xam ñii lañ lool, bay di leen tagg di wax ne ñoom ñooy ñi ñëpp war a jàppale nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu kon lu leer la. Kon ñii fan lañ jële xalaat bi? Mooy ci ñooñu. Kon jàppal ne ñii di wax fii ay cuuj lañ ca ganaar ya nekk fee. Ñaareel ba, boo ñëwee déglu ñii li ñuy wax, Nga dellu ca ñële la ñuy bind, da nga naan ñii moom dañuy liir, maanaam nekkul ne dara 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 lu ñuy wax loo xam ne jële wuñ ko fële ci se ca ñële di la ñuy bind bil xarf. Maanaam la ñee di wax tey, bu doon ñii arab la ñuy wax, kon da nga naan benn araf duñ ko ci sensé. Maanaam la ñee di wax rek la ñuy répété waat fii, benn la, benn la, dara lañ ci sensé wul, dara dara sensé wuñ ko ci. Maanaam lang lii ñuy wax fii tey di la wax la naan lii ma Yàllaa ma ko wan ak yii yëpp, ab téere, ay téere ñee lañ jël ubbi di ko jàng, di ko répété waat. La ñee di bind ci sit yële moom la ñuy répété waat fii, benn la, tic tac, dara wute wu ci, yokkuñu ci, wàññiwu ci. La ñee wax rek lañ waxaat. Ñee kay dañuy làkk arab, ñoom ñuy làkk wolof, loolu dong mooy seen différence tey. Kon xam nañ fu ñu jóge. Kon ñooñu tuddee seen bopp ahlul quran ci site boobu noonu, ñooñu ñooy branche waa fii, ñiy wax fii, foofu la ñuy jokk. Ñooñu foofu ay seen masdar, ñooñoo leen sànq, ñooñaay seen kilifa ci affaire bi. Ñooña it ñooy seeni munazirun, mooy ñi nga xam ne ñooy wax di bind di indi ay dalil. Ñii moom dañuy répété. Ñu bari ñi jéem a munaqasa ak ñoom dañoo jàpp ni ñii dañoo àgg ci xam-xam foo xam ne dañuy toog di mën a istinbaat, mooy di mën a créer dalil. Déedéet, ñii dañuy répété. Man déglu naa seeni wax bu baax, di leen topp, di leen déglu bu baax, liiral ñële, ñii la ñee di wax la ñuy répété. Maanaam lu ci waay wax rek, boo delloo léegi, boo ma ko waxoon fa, mën na la téere sàngam la ko kee waxoon, kii la indi la ko fa ko kee wax. Kon ñële ñoo àgg foo xam ne ñoom amaana am nañ ci maanaam niveau loo xam ne mën nañoo bind, mën a wax. Waaye ñii bind moom xalaatuñ ko, ndax seen niveau arabe dëgërul. Boo déggee ni ñuy firee yenn affaires yi, da nga yëg ne ñii seen niveau arabe dëgërul, dëgërul. Ñu ci bari daf mel ne français am na ci koo xam ne maanaam ci ñi ci ëpp wax ci ñoom la bokk, waaye daa mel ne français la gën a maîtriser ci arabe bi. Niveau arabe am ci boppam dëgërul, parce que lekkul arabe, wolof lay wax, waaye li muy firee ku néew ci arabe bi, erreur langue yi nga ciy def, da nga xam ne kii niveau arabe am dëgërul. Kon bis bu ñemewuñoo jéem a di bind moom ci arabe, la ñële di bind yi ci arab, loola la ñuy firil, loolu la ñuy firil gaa yi fii, def ko nag ay audio yoo xam ne nag maanaam dañ ci effacé ñële complètement, ba nga xam ne kenn du ku leen di dégg da ngay jàpp ne affaire bi ci ñoom la bàyyi ko. Fekk déedéet, affaire bi bàyyi koowul ci ñoom, ci ñële lay bàyyi ko. Maanaam ñële ñoo yor affaire bi, ñoom dañuy répété, ñoom dañuy répété. Déedéet, ñoom dañuy répété dong la ñuy bind. Moo tax lépp yi nga xam ne maanaam boo doon radd tey, boo raddee ñële ba pare, maanaam gëmal ne yow xamoo ñii yële nga gis lañ bind, nga xam ne ay téere la ak i maqaalaat, moom ña nga ne fang, moom lu lakkuñ ca dara, nga dem liir ko, boo paree nga radd ko, loo ca radd rek radd nga li ñii di wax, parce que ñii moom dañoo jëlee fële rek di ko firil nit ñi ci wolof. Loolu kon lu leer naññ la. Moo di ne kon ñi yore pas-pas boobu fii ci Sénégal, maanaam waxuma ñi nga xam ne ñoo ci tàmbali di jeexantal, waaye ñi ko fi indi nga xam ne ñoo nekk di ci wax, fële la ñuy jële, fële seen source. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, parce que loolu taxoon may taxaw ci yoon wi, fan la jaar, maanaam ban branche la jaar ba agsi ci ñun. Kooku xam ko rek dana tax nga xam mbir mi bu baax, xam ñi ñooy ñan, xam ñii ñooy ñan. Waaw, ginnaaw bi ñu xamee nag yoon wi ba pare nag, tey dama bëgg a tudd rek lenn ci pas-pasu ñii, maanaam lan la ñuy wax ca dars ba la di ñëw nag lay indi nag lan la ñuy tegtaloo, seeni lay lan la, lii ñuy wax fan lañ ko teg ba tax ñu koy wax, ak nag lu koy dindi. Lan la ñuy wax ñoom? Ba ca njëkk moo di ne alquran dong la ñuy gëm, dong nag, amul leneen.
Nga ne waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne la Alquran la ñuy gëm. Leneen loo fi andi ay sos la, ay nar la, gëmuñu ko. Kon xadis moom gëmuñu ko, ñoom gëmuñu ko de, aguñ ci naan jëlal bii bàyyil bii, déedéet, xadis ci boppam lañ weddi. Dañ ne xadis ci boppam luñ sos la, ay nar la, ay nar la. Ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam anay waxam? Ñu ne mooy Alquran. Yonent bi daal Alquran dong dong la fi wax, waxu fi leneen. Kon leneen loo fi indi ne yonent bee ko wax, loolu yaa ko sos. Waaye yonent bi moom Alquran dong, te moom waxu ko da, moom dañ ko koo jottali rek mu wax ko. Maanaam yonent bi kon ci gàttal nekku fi, mu mënu fee nekk mukk di leeral ab aaya wala naan lii lii lay firi wala lii nii lañ koy defee, déedéet. Yonent bi daal nu mu doonoon day naan tekk toog, bu Jibril wàccee jàng waxyu gi muy Alquranul Karim, mu daal di koy jàng, daal di noppiwaat, jeex na. Loolu dong mooy mission. Yenn la ñuy tegtaloo ci yooyu, yooyu dana ñëw. Maanaam pas-pas bi rek laa bëgg a leeral, après dana ñëw. Luñ fi wax rek danañ ci dellusiwaat, waaye pour ñu xam ñii lan lañ gëm, lan la. Kon lépp luy xadiis ñoom dañ koy weddi, dara baaxu ci la ñuy wax. Ci weddi googu kon ñuy weddi xadiis, ci la ñuy weddee ne lépp loo xam ne fekku ko ci Alquran moom bokkul ci diini ji. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul ne moom sa maanaam mën nañoo fekk muy wax naan lii xaraam na wala lii dagan na, te fekk loola fekkuñ ko ci Alquran, wala lii nii lañ koy defee wala duñ ko defee nii, te fekk loola nekkul ci Alquran. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam munta wax ne kon nii la ñuy jàppe, wala lii nii la ñuy jullee, wala nii la ñuy woore, wala nii la ñuy aje, te fekk loola ab aaya ñëwu ci. Ki mën a wax ne nii la ñuy jullee wala nii la ñuy woore wala nii la ñuy aje mooy ab aaya kese, Alquran kese. Waaye yonent bi suñ te leeral de, déedéet. Moom daal moom lim man daal mooy na toog ne tekk, bu Jibril wàccee indi aaya, te aaya dong lay indi, amul geneen wax yu. Ñoom loolu mooy seen maanaam pas-pas, mooy wax yu genn dong la, muy Alquran dong dong dong. Xam nga mboolem jullit ñi dañoo gëm ne ñaari wax yi ñoo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koy wax yu, Jibril di wàcc ci moom, léeg-léeg mu jaare ko ci wax yu koo xam ne ilham la, façon wax yu yi am yëpp. Gii mooy Alquranul Karim, bu ñëwee mu jàng ko. Gii nag mooy yeneen yi nga xam ne moom lay wax ci sunnaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko wa ma yantiqu anil hawa, moom du waxe bànnee xam, in huwa illa waxyun yuha, lu mu wax rek kooku waxyu la guñ ko waxyu. Ñoom nag dañoo gëm ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waxyu rek mooy wàcc, moom mooy Alquran, amul leneen. Kon jeneen waxam kontul. Ñaareel ba, lii ñuy tudde xadis ay nit a ko sos, moom amul woon sax far, amul woon. Ñu ne Yàlla da cee seetal wecc yonent bi ne maanaam yonent bi waxu fi lenn lu dul Alquran, Alquran dong la fi wax dem. Maanaam yonent bi kon dafay waxul leneen, leneen luñ ne fi moo ko fi wax rek sos la, sos la. Foofu mooy seen baasu pas-pas ñoom. Maanaam baasu pas-pas bi moo di ne yonent bi daal Alquran dong la fi wax, waxu fi leneen. Alquran dong la fi wax, waxu fi leneen. Kon leneen loo fi dégg ñu ne yonent bee ko wax, dañ koo sos. Ñoom loolu lañ gëm. Ci base boobu ci la ñuy sukkandikoo kon ne li xaraam mooy li nekk ci Alquran dong, li dagan mooy li nekk ci Alquran dong. Mbir mu ne it, jaamu Yàlla gu ne niñ koy defee mooy ni mu nekk ci Alquran dong. Bu fekkee ne maanaam loola nekkul ci Alquran, amul. Ci foofu ci lañ sukkandiku ba wuuteeg mbooleem jullit ñi ci xeetu jaamu Yàlla yi niñ koy defee. Ñu ne julli kenn du ñëw naan nii la ñuy jullee, nii la ñuy jullee, nii la ñuy jullee, di ko sukkandiku ci ay xadis. Yonente bi nam doon wax xadis bi mu naan sallu kama raaytumuni usalli, ñoom déedéet, gëmuñ lool de. Ñoom liñ gëm mooy da ngay gëm ne xamoo ci dara, ñëw ci Alquran nag noo fa fekk rek loola ngay jël. Te loola ñoom seen biir ñu wuute ci wuute gu rëy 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 ci nu ñuy jullee. Comme que dañ ne moom da ngay ñëw ci Alquran rek, Yow bul gëm ne julli moom nenn lay mel, da ngay ñëw ci alquran rek daal di tàmbali. Noo gis ci alquran rek noonu ngay jullee. Moo tax ñoom seen biir ni ñuy jullee dañ cee wuute. Ñii ne julli yépp ñaar rakka lay doon, maanaam fajar ñaar rakka, tisbaar ñaari rakka, takkusaan ñaar rakka, timis ñaar rakka, gee ñaar rakka. Ba pare it benn sujjóot lay am. Ñenn ñi ñoo wax lool de, ne benn sujjóot, maanaam julli gi du am ñaari sujjóot, benn sujjóot dong lay am. Du am taaya it, taaya bokku ci. Kabar it da ngay kabar dong, allahu akbar, waaye ay yëkkati loxo yooyu yëpp bokku ci. Sëlmal baag yooyu yëpp it du ci bokk, parce que ñëwul ci alquran. Ñeneen ña dene déedéet, julli yépp ñeenti rakka lay doon ba mu des timis. Timis moom ñett lay doon. Am na ci ñoom ñoo xam ne loolu lañ bind, ne julli yépp ñeenti rakka lay doon. Fajar gi ñeenti rakka lay doon, da ngay njëkk a julli ñaar, boo demee ba jant bi gën a génn nga julli waat ñaar. Yépp ñu ne ci julli fajar la. Tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Maanaam julli yépp ñeenti rakka ba mu des timis. Timis mi mooy doon ñett. Am ñu ne déedéet, julli yépp ñett dong lay doon, ñetti julli, ñetti julli rek la ñuy julli. Loolu tuddoon naa ko fi ci ba may wax kuréel bi ca Inde, ña ko njëkkoon a sos foofa 1902, ñoom loolu lañ gëm ne ñetti julli la ñuy julli, duñ julli juróomi julli. Kon gis nga dañuy daal di wuute seen biir, ndax ku ci ne ci ñoom léegi ba nga ñëwee ci alxuraan, léegi nooy xamee noonu ne lii moo ci nekk, nga ne léegi sama dégginu bopp, lii kat da bokk na ci julli gi, ndax dama dégg ci aaya bi lii, kon lii ci la. Keene déedéet, man lii laa ci dégg, kon lii ci la. Keene déedéet, man lii laa ci dégg. Moo tax ñoom seen biir dañoo daal di wuute, wuute bu rëy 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 tey ci ni ñuy jullee, wuute ci ñaata rakka la ñuy julli, wuute ci ñaata julli la ñuy julli, wuute ci nañ koy jullee. Li gën a xoromu foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla wàccee woon ci moom alquranul karim, ñu ne ko yow soxlawu ñoo xam noo jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wàcce ci moom julli, mu julli ba jóge fi, saxaaba yi ànd ak moom di julli ba jóge fi, ñu ne soxlawu ñoo xam nu mu doon jullee. Waaye ñoom nooy xamee nooy jullee mooy da ngay ñëw ci alquran rek jéem ko fay seet. Waaye jéemu ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jullee, loolu itteelu leen, parce que fan lañ ko mën a xamee? Ñu ne xadis, te xadis moom dañ koo weddi. Xam nga ne mënoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee lu dul nga ñëw ci xadis, lu dul nga ñëw ci sunna, te ñoom sunna dañ koo weddi. Moo tax jéemuñ koo xam, parewuñ koo xam sax, bëgguñ koo xam. Dañ ne moom li am solo mooy yow bul gëm nenn ne nenn la ñuy jullee. Gëm yii ñuy gëm naan ñeent julli gi nangami rakka lay doon, nee na loolu maanaam ñoom dañ ne loolu ci pas-pas yu bon ñu gëm la. Léegi boo bëggee xam nooy jullee, da ngay jékki-jékki rek dugg ci alquran di ko seetal sa bopp. Waaye yeneen ci moom na mu daan jullee, nga ne ko moom loolu moom concerné wuñu, parce que ci xadis lay saxe, te xadis amu fi, xadis amu fi. Azaka, ñenn ñi ci ñoom dañ koy weddi, wax ne azaka bii nga xam ne moo am ci alquran moom mooy azaka bi nga xam ne mooy laabal biir bi, mooy tazkiya. Waaye génnee alal ci azaka dañ koy weddi, te seen maqaalaat yooyu ma nga fee. Kon loolu ñoom seen mbir yu yéeme la, mbir yu yéeme la. Al isra wal mi'raj dañ koy weddi, dem bay ñaawal riwaayaat yi ci rot ay buraax ak yu mel noonu, ñu naan buraax ak ximaar ñu ñoo yem, maanaam buraax ak mbaam ñoo yem, ak di wax yu kenn xamul. Daan ne moo xelum ka koy gëmit ñoo yem, maam mbaam ak xelum ka koy gëm ñoo yem, yooyu la ñuy wax. Dañuy nangu ni nit ki mën a génn ci diine lislaam dem ci diine chrétien wala yeneen diine, maam ridda, loolu nangu nañ ko ñoom. Di xeex lépp képp koy wax ne ku génn ci lislaam dañ laa war a rey wala yu mel noonu. Kooku ay maqaalaat yu dul jeex la ci Ahmad Subhi mi def ci seen site boobu, ci mawqi ahlil Quran boobu. Dem bay tagg sax koo xam ne dafa génnoon ci lislaam, ab afghan boo xam ne dafa génnoon ci lislaam, da koy tagg Di ko yëkkati, di ko tagg ca mbir moomee mu def, war na ko diine ji noonu la, maanaam ku ne da ngaa war a am sa liberté topp diine ju la soob. Saxaaba yi ñoom nag, gëm-gëm yi ñu am ci ñoom mooy gëm-gëm ya gën a ñaaw. Moom ñoom dañ ne ñooñu ñoo yàq nag diine ji nag. Saxaaba ya ñooñu ñoo yàq diine ji, ñooñu ñoo fi fenal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay xadiis ak nangam ak nangam. Kon ñoom seen première noonu moom mooy saxaaba yi, ñi yàq diine ji, ñi andi diine ji nga xam ne tey moom la nit ñi gëm naan alquran ak sunna, nee na mooy saxaaba yi. Kon moom bul xam lu ñuy wax ci saxaaba ya, saxaaba yi la ñu bañ a dégg. Pas-pas bu bon a bon la yor ci ñoom. Kay wax loola ca saxaaba ya nag, ñi mbooleem borom xam-xam ya ci des moom, boo déggee lañ leen yàq, kenn mosu ko dégg. Ba ñii di wax fii ci Sénégal ci kii bi, déglul seeni kaset ba dégg li ñuy wax, kenn mosu koo dégg moom. Waaye ku ñemee wax ci saxaaba ya, keneen waxi nopp. Loolu mooy seen pas-pas ci mbir yooyu. Balaa may jeexal, ma tudd leen rek ci seeni fatawa ñoom ñooñu. Di duggal ci mawqi bi muy mawqi ahlul Quran, ñoom yi ñu bind ñu ma nga ne fa fàng, rawatina waajooju ko jiite muy Ahmad Subhi Mansour moomu. Bokk na ci la ñuy wax moo di ne jigéen mën naa muri boppam, maanaam muuru du lo war ci lislaam, muuru déedéet. Jigéen bu ko neexee mën naa génn ci mbedd mi, maanaam feeñal karawam di dem yoonam. Loolu du lu xaraam ci ñoom. Bokk na ci la ñuy wax moo di ne doragat yu mel noonu, ay tux yàmbaag yu mel noonu, bu dee ci diini ji dara nekku ci, mën naa nekk. Waaye nag état bi moom mooy xool ba xam loolu lu fay lor la wala lu mu kii, mu di ko aaye ngir aar nit ña wala yu mel noonu. Waaye bu doon masalan ci wàllu diine kese, nit ki mën a dugg ci néegam tux yàmbaa, mën naa tux yàmbaa, kenn ayu ko, mën naa nekk, maanaam mën naa tux yàmbaa. Bokk na ci ya ñuy wax moo di ne nit ki mën naa dem fee moo ko jigéen, ñu daal di waxtaan ba juboo, ñu ne acca fas nañ sëy bi, daal di dem dugg ci seenum néeg sëy, daal di génn ne acca tas nañ sëy bi, dem seen yoon. Mooy njaaloo mi daal. Léegi nga xam ne bu ñu bëgg a njaaloo, danaan ko may naa la sama bopp, mu ne may naa, mu ne nangu naa, ñu daal di ànd dugg ci néeg ba. Bu ñu njaaloo ba pare daal di génn, mu ne ko sëy bi tas na, mu ne sëy bi tas na, ñu daal di ànd dem. Loolu bokk na ci lañ fay wax. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñii ak lan lañ bëgg. Boo ko dee xool, da ngay yëg ne dañoo bëgg a mabbu lislaam, maanaam ca keno ya nag lañ koy mabbe ca keno ya. Bokk na ci la ñuy wax mooy di ne ñoom dañ naan banque yi, intérêt yi ñuy joxe, intérêt banque yi yooyu lu dagan la, nit ki mën na koy jël. Maanaam riba bii banque yi def, loolu nee na ñoom lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Ah, ñooñu buñ doon topp seeni xalaat, danañ ci kii lu bare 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 bare. Waaye comme que waxtaan yi dañ ko xaw a bëgg a tënk, bëgguñu mu doon lu yaatu ba ëpp, nañ yamane ko foofu. Bu ñëwaatee nag, tàmbali nag ci seeni pas-pas yii, fan lañ ko sukkandiku, maanaam lan mooy seeni texte yi ñuy sukkandiku, ak nag lan mooy dindi loola. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.